Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu ak di leen bal ak, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di dellu di nuyoo ko ziyaarewaat bu baax mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Daarul Irshaad wa Taalim, di benn bànqaas ci télévision bi di At-Toubawiya. Ñu leen di ziyaare lu bari, di jiital ci ziyaar bi sunu kilifa Sëriñ Abdou Samad, waaye itam di nuyu mboolem ñi nga xam ne nag ñoo ànd liggéey bi ak ñi ñuy topp ñëpp nag. Delsi rek ci seen jotaay Siratu Saalihaat, muy jotaayu soxna yu baax yi. Xam ngeen ne ñoo ngi woon ci soxna su tedd suñuy tudde Aysatu bintu Abi Bakr, di soxna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañ leen digoon ne tey dañuy ñëw ci benn xew-xew bu am solo bu xewoon ci ak dundam, te ñu war cee def ay leeral, maanaam dañuy sarde xissa bi. Su ko defee bu ci xajee ñu jàngat ko, su ci xajul ñu bàyyi jàngat bi ba dellu si fi incha allah. Loolu mooy xadiisul ifki, mooy duur woo xam dañ ko duuraloon soxna Aysatu moom yi mu tedd moomu nga xam ne waxuma la soxna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sim doon te doon aw tànneef ci ay soxnaam, waaye nag baayam bi di Abubakar Sadiq rek daf ko doy tedd nga ak màggaay, ndax Abubakar kat ku am solo la. Moom la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu doon wax ne ak mbaaxam daa jiitu lislaam, ndax moom la wax ne lam yashrabil xamra, lam yasjud ila sanamin wal walidaani maal awlaadi abraaru. Moom Abubakar musa naan sàngara, musa sujjootal xëram, te ñaari waajuram ak i doomam ñépp dañoo baax. Kooku nag kon doomam day daal di bokk ca baax googee sëriñ bi wax, waaye yamu ca nag, mu daal di nekk gi njëkk dugg ci lislaam ci góor ñi, ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam dimbali ko lool ci yu bari nag. Kooku moo jur soxna Aysa, moo tax soxna su tedd la, su màgg ci ab juddu. Waaye yemu ca nag, mu jëf-jëfi boppam, farlu lool, am yitte lool ci jaamu Yàlla, am yitte it ci déggal boroom këram, waaye fexe ba boroom këram teg ko ci palaas boo xam ne ci xolam kenn fekk ko ca. Te loolu jëfi boppam la ak jàppam gum jàpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko yitte ji toll ne fu mu toll di lijjanti mbiram, di xool fu mu toll, di seet ci lu mu nekk, ba nga xam ne jëlul dara jiital teg ko ca. Waaw, luy dal jigéen ñu bari nag, waaw, fonk sa kilifa, waaye danga fonk ba bàyyi ba defe ne fonk nga, ndekete fonkoo ko, ndax bari na yooy su sa kilifa taxawee yooya taxaw nga dem ca yooya. Te fii ak looloo ngi am rek, bu dul jaamu Yàlla rek, bu dul jaamu Yàlla gu mel ni julli wala yooyu rek, leneen lu war a doon jigéen borom këramam ko war a jiitu. Kon te loolu ñu bari ba léegi dese nañ ci aw des wu mag a mag a mag. Soxna Aysa nag noonu la ko Yàlla dimbalee woon moom. Xadis boobu ñuy wax xadisul ifki dafa nekkoon xew-xew bu yéeme. Xam ngeen ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu daan dem xare daf daan tegoo ay bant, ki nga xam ne Yàlla dogal na mu war a ànd ak moom ci génn, moom lay àndal dem tukki. Yoon boobu nag mu ànd ak soxna Aysa, ñu wàññi ko ca xare bay ñëw. Yàlla def biñ toogee foo xam dañ doon escale, escale mooy dem ba yàgg ñuy dallu. Soxna Aysa amoon na aajo, daal di dem ci ginnaaw dal bi. Bam demee ba aajoom noppee, muy wàññi ku war a delsi, ñëw ba jub nit ñi, gis ne ab caq bu mu takkoon, te caq ba sax nag da ko moomul woon, mbokkum daaraama ko moomoon. Mu war a wàññiku de, mu gis ne caq ba wadd na, mu wàññiku di ko wëriwaat, di ko seeti ca fam jaaroon. Nit ñi nag bi seen dem jotee rek jóg nañ dem, te gilee moom comme xaw dëj bi ci tege woon ma nga ca tege ba tey, rido ya wàcc, te mooy loolu naar yi di dugg ci seen biir, lu mel ni mbaar la muy suuf ci kaw gileem gi, mooy xaw dëj, moom la ñuy wax palanke. Fan yi nii ñi nga xam ne ñoo mujj nii bu ñuy xool film yi indo yi danañ ko ci gis, mu ciy am jigéen ji di dugg ci biir, rido yi wàcc muur ko. Ñoom bi ñuy dàq gileem yi ñuy dem, gis dañ xaw dëju soxna Aysa ci gileemam, ñu jàpp ne soxna Aysa nga ci biir, ndekete moom ñëwagul, ma ngay wër càq ba. Ñu dem ba mu wëree wër ba gis ko nag, ñëw gis na ko it alhamdulilah, waaye mu ñëw fekk ne nit ña dem nañ.
Yu gisee ne dem nañ nag, pexe amul, waaye mu ne na dem toog ci biir dalukaay bu fiñ toogoon, ndax bu ci seen xel demee rek foofu la ñuy dellusi directement. Bu jógoon di wëndeelu mbaa muy wër, bu réeree ci àll bi yokk leen ak coona te mën naa dajeeg lu ne itam. Waaye dafa demaat toog foofa wala mu tëdd fa sàngu. Ci noonu nag am na saxaabi yi bu sell bu ñuy wax Sofwaan, daan na toppaat mboorum saxaaba yi ak yonent bi buñ dalee fenn bay dem, mu mujj ci ginnaaw pour xool de ci bagage yuñ fàtte wala yu ni demee. Yàlla def noonu la lewete woon, noonu la baaxe woon, noonu la ñàkk woon ay jafe-jafe. Ci la Safwaan moomee seen ñuulaayu jëmm ji ni mu tëdde, mu daal di tudd Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw ba mu xamee ne nit la. Soxna Aysa nee na moom de istirjaa boobi Safwaan def la dégg ci kàddoom, déggaatu ci leneen ba ni mu àgg ci nit ñi. Loolu kese la ko dégg mu wax, daal di wommat gileemu boppam moom Safwaan ba jege si, yësal gileem gi won ko ginnaaw. Soxna Aysa daal di jóg yéeg ci gileem gi, mu daal di wommat di waaxu. Nee na gëstuwaatuma, waxaatut ak man. Xam ngeen ne booba ayatul xijaab wàcc na, soxna Aysa daa muuru ba daj, waaye boo muuroo yow mi muuru muuraay gi da nga gis ki ci bitti, ki ci bitti moo la dul gis. Soxna Aysa nee na ni mu ko wane ginnaaw di wommat gileem gi di dox di dem, gestuwu ko benn yoon, waxaatul benn baat benn yoon, ba niñ àgge ca fa nga xam ne foofa lañ escalade te jege Madina. Neñ nag biñ jubee nit ña nag la munaafiq bu alku boobee gestu seen leen, daa di wax waxam ju rëy ja. Alxuraan du tudd jëmmi wax ja, dinaan walladi tawalla kibrahu, ka nga xam moo féetewoo rëy la gën a rëy ca mbir ma, wala rëy boppam moom ba tax mu wax wax ju rëy ja. Kooka ginnaaw bi lañ ta'wil ne mooy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, te kooku mooy munaafiq bu mag bi nga xam ne ba waa Màkka amee jafe-jafe ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leen ne bàyyi leen ma jébbalu di leen rejul ay mbiram. Nga xam ne moom jébbuloom googee rien que maanaam tuub ga dugg ci lislaamam, rien que rek mën a am xabari jullit ñi di ko jox yéefar yi ba ñuy mën a xam pexe yi ñu leen di jaar. Loolu moo taxoon moom ab munaafiq bu mag la woon boo xam ne yonent bi xamoon na ko, ñi Yàlla xamaloon naafiq yi it xamoon nañ ko. Ah, Yàlla def nag moom moo wax wax ja. Wax ja it buñ ko bëggee nattale ci wolof mën nañ ne rek dafa ne góor gee day muccut ca jigéen jee. Nañu Yàlla jéggal ci waxaat gi, ne ñu loolu la wax. Biñ yegsee soxna ay suw yëgul lu xew, ñooña di ko jokk jëlaate, ñi ko déggee ci Abdullah ibn Ubay, am na ci ñooñ dañ ko daal di gëm, am ci ñooñ dañ ko daal di weddi ba mu set, am ci ñooñ dañoo ne ci diggante wóoru leen, mënuñu ko weddi, mënuñu ko saxal, ñuy déng-déng. Julli ñu daal di nekk ñetti xaaj yooyu noonu. Am ci ñooñ moom dañ ne albatta loolu amut, xalaat xel xalaatu ko. Am ñooñ dañ ne ah mën naa am kat ndax nit la rek nag. Am ñooñ sax moom dañoo mel ne Abdullah ibn Ubay bin Salul daal di wax ne am na de, ñoom ñaar di mënuñoo wéete fañ jóge ba fii te loolu xewut. Ñu Yàlla jéggal ci waxiin wi ci ormay soxna Aysa, dañu bëgg rek mu leer ci ñuy déglu. Ci noonu nag coow la daal di bari, ñu koy rum-rumee ci biir saxaaba yi ba Yàlla dogal mu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yëg ko. Bañ àggee Madina, yonent bi xaw naa gaarlu ci Aysa, mooy xaw naa def ndànk ci mbiram, mooy kon moom xelam ci ñiy deng deng la bokkoon. Wax dëgg Yàlla foogu ko woon, waaye nag mënu ko weddi ndax amul lu ko leeralal ne dara amu ci. Mu xaw cee jàpp njàmburam tuuti ci Aysa. Yàlla def soxna Aysa tooy, xaj na tooy tukki bi jàpp na ko wéradi, mu tëdd si buru lu man 2-3 fan. Waaye gis na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko daan ñeewante bu masaan wéradi tey melut noonu. Gis na ne ni mu ko daan toppatoowe ci di ko wutal garab, ci di ko jege, ci di ko dëfal, ci di ko muñloo, léeg-léeg mu di ko tooñ ci feebar bi, tey defut lool lépp. Te daal bu xëyee daal dana ñëw taxaw ci buntam ne ko noo def, ci lu gàtt te suufe. Nee na mu ne maa ngi fi, maa ngi sant, mu dem, du dugg, du def dara.
Ba bis soxna Aysa daal di ànd ak ku ñuy wax Ummu Mistah, mu ànd ak moom di doxantu. Mag la mu daan nekk foofu, bàjjan la ci moom ndax mbokkum Abu Bakar la. Mu daal di ànd ak moom di doxantu ngir tàllal tànk yeeg wéradi gi. Soxna Ummu Mistah moomee fa kastala ci malfaam, daal ne temps sa Mistah. Loolu bu doon fii ci Sénégal moom day mel ne niñ koy defee, bu la dara rëccee daan wala nga fa kasaloo dara, bu dee ko baax nga tudd kilifa gu baax. Waaw, bu fekkee ni ñun murid yi la, lu ci bëri dañ naan Cheikhul Khadim, ñenn ñi naan yaa Seyxna, ñenn ñi di waxee neneen. Waaw, ñenn ñi itam di tudd Yàlla itam nag, waaw, subhanallah, te loolu mooy li ci gën a baax. Waaw, léegi noonu la amee nag ñeneen ci wet gi ñuy saaga nangami nangam ya, am na ñu ciy tooñ pël yi mu ngoog. Léegi nag bi Umu Mistah waxee loolu, ah, soxna Aïcha ni ko aha, dangay moolu koo xam ne daa fekke woon Badar. Gis nga saxaaba yi ni fonke woon ku fekke Badar. Mu ne ko ah, bu fekkee Badar nag te wax wax joo xam ne mën na ko ko yàqal. Mu ne ko wax ju mën a yàqal ku fekke Badar jooju wax xanaa war naa riidi. Mu sax ne ko kon soxna Aysa yow yëgoo li nit ñi di wax? Mu ne ko li ñuy wax ci lan? Mu ne ko ah, ci yow. Mu ne ko man lu ñuy wax ci man? Moom mu daal di ko koy nettali ne ko yow de keroog ba la Safwaan indee ba tey dëkk bi moom ñu ngi ngun nguni rek, ñi di wax li, ñee di wax li. Aysa mel ni saa xamoo daanu ci kawam, ndax xew-xew bi ak wax gi ko nit ñi wax metti na lool, waaye mujjee yëg gi moo gën a metti. Nit ñi di la ko xoole te yow yëgoo li xew, loolu dafa metti. Soxna Aysa nag gën di jooy, mu sax ñibbi seeg moom, mu tëdd, feebar ba yokk ndax mettitu xol wi ci dolliku, di jooy. Nee na damay fanaanee jooy, yendoo jooy, ba nee na bu doon ranqooñ ndab lu ñuy sotti la ma ne jeexal naa ko. Waaye nee na mu ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax doomu baay ma dem kër Abubakar ba tane ci feebar bi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah kay, mën ngaa dem. Te booba lim ci gën a jublu rek mooy dem mën a laaj ay waajuram ba xam ndax ñoom li yëg nañ ko ba noppi di ko seetaan booba ba tey. Bam demee ñu ne ko effectivement dégg nañ ko, waaye xamuñ fu ñuy féete, ndax yow soxna si yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Ah, soxna Aysa gën a jooy, am lu ko metti, mu jàppoo noonu, nit ñi di wax. Yonent bi bu xëyaan daana ñëw ba kër Abubakar, ndax it ñoo dende woon. Su ñëwee fekk Abubakar toog wala Umu Rumaan yaay Aysa, mu ne ko kayfa tiikum, naka seen kooku? Ñu ne ko mi ngi fi. Mu daal di wàññi ku dem. Muy gën a metti nag, gën a metti. Abubakar am na lu ko metti lool ba àgg dayo. Soxna Umu Rumaan mi jigéen te xam sentiment yi jigéen di am ci lu mel nii, am lu ko metti. Baay benn bis yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam, daal di nuyoo, daal di toog. Soxna Aysa neen mu ngi tëdd woon ko ginnaaw, ranqoo ñi moom day xelli ko rek nii. Nee na mu daal ne ko yow Aysa, dama bëgg nga jóg, su fekkee lii ñu lay waxal defoo ko, nga muñ te xam ne Yàlla dana la setal. Bu dee yaa ko def, nga nangu ne yaa ko def, waaye nga tuub te jéggalu ko Yàlla mu baal la ko, moo gën nga tëdd nii rek di jooy. Avant loolu nag yonent bi laaj na ay nit, waaw, am na ñum laaj, bokk na ca Ali ibn Abi Talib ak Usaama ibn Sayd, nga xam ne mooy Usaama moom doomi xaritam boobee Sayd mi nga xam ne moom lañ daan wax Zayd ibn Muhammad, te Yàlla ñëw ne loolu buñ ko waxati. Usaama doomam ji nga xam ne yonent bi di faatu da ko takkal ab xare bu mu war a xare ji, te boobu 18 at la am, waaye wéradig yonent bi tax mu fomm, te ba yonent bi faatoo Abubakar wéyal loola. Bañ ko ne Usaama gone la, dindil loolu, mu ne lu yonent bi takkoon duma ko tekki, na dem. Waaw, mu dem, Yàlla defal ko ndam lu bare bare. Bi nga xamee ne nag laaj na leen, Usaamatu moom dane ko man de xawma ci sa njaboot gi dara lu dul yiw ak baax, baax rek laa xam ci ñoom. Seydina Alin karamallahu wajhahu ne ko ah, moom daal ak lu ci mën a xew, yow Yàlla tegul la ci ngay nekk ci palaasub werante di am lu la leerut ngay ndax am naa ndax amut, Yàlla tegul la foofu. Jigéen ñu tedd ñi bari nañ, Te askan woo dem bëgg fa danañ la may. Waaw, daal di cay maandu. Loolu nag daanaka boo ko dee xool dafa xaw a def lu xaw a lënt lool, xamoo fu mu féete, xamoo luy position, waaye daal waxin wi doy na waar. Loolu sax dañu wax ne soxna Aysa jàppaloon na ko Seydina Ali ba mu ko yëgee, ba mu xamee ne loolu la wax ci moom. Waaye biñ ne Usaama ne ko laajal jànqam bi ba xam lum lay wax, ñu laaj jaaree bi mu féete woo woon ne ko loo xam soxna Aysa, mu ne wallahi Aysa xawma ci moom dara lu yiw ak mbaax, seulement nag gone la te yëga dina lool. Mën naa toog fii ma ñëw fii tegal ko mooñ gi ci wetam ne ko xoolal ma ko ma defi nangam te ñëw, mu nelaw far ci diggante bi ba rabi kër gi ñëw lekk mooñ ga bam jeex. Moom yëgadeem egg na foofu, sàggan ci côté boobu def na ko, waaye leneen xawma ko ci moom ci xalaat bu ñaaw mbaa jëf ju ñaaw. Yonent bi dellu ci jaaxleem ba bis bi mu ñëwee nag wax leen lii, wax lii Aysa. Aysa siggi xool Abubakar te ko tontul ma ko. Abubakar ne ceel sëgg, ndeysaan dafa am problème fi mu taxaw metti diggante sa doom ak sab sëriñ la. Mu ngi mel ni fii ci murit gi rek, bu doon te ne benn taalibe daa jël doomam bu jigéen may ko sëriñam, ah su problème amee foofa du xam nu muy def. Waaw, du xam nu muy def. Loolu sax bay na xaw fay ni mës naa dal Abubakar, soxna Aysa mës naa joteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaw a werante ci kàddu. Fekk booba yonent bi dañu woon Aysa koo bëgg ma def ko muy kii dox sama digg ak yow, boo amee loo ma bëgg a wax te mënoo ma ko wax nga wax ko ko, man tamit noonu. Muy Aysa ne ko seetal kenn, mu ne ko ndax Omar? Mu ne ko mukk, Omar daa tar ba ëpp. Mu ne ko ndax Usmaan? Mu ne ko déedéet, Usmaan dafa bëri kersa, duma waxal li ma bëgg mu waxal ma ko. Yonent bi ne ko kon xanaa Abubakar? Mu ne ko waaw kay Abubakar, xam mooy baayam. Yonent bi sax ree ne ko ewaay acca baax na, nangu naa. Abubakar nag bis ñu am werante, yonent bi woo ko, mu ñëw jub kër gi dégg Aysa di wax ca kaw, xam nga gone gu jigéen guñ may mag rek naan wel wel wel. Abubakar egsi rek xàcc pes pour pes Aysa. Aysa daw làqatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal taxaw ne ko ngay yëkkati sa baat ci kaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko hee Abubakar, woowuñu la fi pour nga dóoral ñu sunu njaboot, dañ la fee woo pour nga jubale ñu. Mu daal di Abubakar daal di jéggalu, daal di dem, fàtte na soxna sëriñam lay waxal. Yonent bi ne Aysa, Aysa daal di génn ca làqatu ba daw taxawi fële. Mu ne ko ah daa wuuteeg léegi léegi nii nga xam dangaa làqatu ci man ba tafu sama kaw. Mu daal di mer neen daal di dem taxaw na le. Yonent bi nax ndaxal ko bañ juboowaat. Noonu la daan dundeek moom sallallahu alayhi wa sallam. Comme Abubakar foofu la taxawee mënta wax, mu ne yaayam, yaayam ne ko ah man kay awma lu may wax. Mu daal di jóg fomp ba diwam set, mu ne ko man awma lu may wax foofu, ndax su ma leen waxee ne maa ko def, wax naa leen lu nekkul, defuma ko, te kon ma wax lu dul dëgg. Su ma leen waxee defuma ko, yéen xam naa ne du ngeen ko gëm, ndax gëm ngeen li ngeen gëm ba noppi. Kon damay bàyyi Yàlla suñ borom mu àtte ma, ma wax la bàyyi Yuusufa waxoon rek. Waaw, mooy maa ngi bàyyi sama mbir di ko jàmbat Yàlla. Asku bathi innama asku bathi wa hammi wa huzni ilallahi. Sama njàq rek, sama tiis maa ngi koy jàmbat Yàlla. Waaw, loolu la wax. Aaya bi xam naa ni ma ko waxee des naa leer. Bi mu waxee loolu daal di tëddaat wane ginnaaw nes kiis rek ñu gis yoon ci muy lux, te xam ngeen ne bu wax yi daan ñëw da daan lux ba yaram bi di yëngatu. Waaye bu fekkee ci jamonoy tàngoor la, bu dee jamonoy sedd nag da daan tàng bay ñaq. Bi muy lux noonu rek ñu xam ne wax yoo ngi ñëw ba nes kay si mu dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko abshiri yaa Aysa, Aysa bégal, Yàlla setal na la. Ci la Yàlla wàcce ayaat yooyu ci suuratu Nuur di inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum, nga xam fukki aaya la yu mat sëkk yoo xam ne ci àq Aysa lay wax. Aysa daan na wax ne xamoon naa ne lool Yàlla cëral na ma ba boole ma ak yonentam bi, waaye xawma woon ne àgg naa ko ci muy wàcce ay aaya alquran, Jibril di ko xottee ca asamaan yi ba ci suuf ndax sama jëmm ji. Loolu daan tax muy delloo Yàlla njukkal lu bare bare bari, daan na julli lu bari, di woor lu bari ngir sant ko ci aayaat yooyu noonu.
Kon xam naa loolu moo doonoon xadisul ifki, ndax waxtu wi daa dañoo xoj lool, ñu tënk foofu rek ba dellusiwaat gën a dolli leeral ak jàngat yi. Di sant ñëpp, di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.